Xibaar yi ci wolof léegi lay doon ak soxna Faty Dieng. Faty, ba ma la nuyoo, ana lan moo nar a gën a fës ci xibaar yi?
Binta Diallo, fay naa la, nuyu téléspectateurs yi, rawatina waa Soir d'info. Xibaar yi ak ponk yi ci gën a fës léegi léegi lay doon. 2 waxtu jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës, lu jëm ci wàllum ñàkku mi door na fii ci Ndakaaru. Doxantu nañu ba fa nga xam ne moom mooy Nabil Choucair. La ñu fa nemmeeku mooy gouverneur bu Ndakaaru teew na fa, naka noonu kilifa ya ñoom ñëpp itam yëkkati nañu ay kàddu. Di ngeen dégg ci biir xabaar yi Alhassane Sall mi nga xam ne moom mooy gouverneur bu Ndakaaru. Ba tey ak ñàkk yi foofee ci diwaanu Thiès, moom daanaka lu jëm ci ñàkk yi teew na fa, waaye nee ñu liggéey bi dañ ko fas yéene tàmbali ayu bés bi nu dëkkmal. Bokk na ci la ko waral, nee nu fi mu ne nii dañoo toll ci wàññu limub ñi war a ñàkku. Jamono ji ñuy àddoo sax, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu wér-gu-yaram ña nga ca bërëb ya ñu leen di ñàkk. Ca diwaanu Matam itam yegg na fa, waaye xam ngeen ne foofu diwaan bu tàng la, ne ñu sax daanaka dina toll ci 40 ci ay degré. Naka la ñu mën a def ba denc fa ñàkk yi ci tàngaay boobule? Di ngeen am tontu li ci kanam ak itam beneen kilifa di Assane Ndiaye, médecin chef la nekk foofee ci diwaanu Matam. Bu ñu jógee ci ñàkk yi, daan waxtaanee leneen muy mbiram Ousmane Sonko, Adji Sarr. Moom Adji Sarr nag, nee ñu ëllëg ci alxamis ji dinañ ko déglu. Ko koy déglu nag di àttekatu juróom-ñetteelu cabinet bi nga xam ne moo yore mbir moomu. Moom Adji Sarr, ay atam toll ci 20, dina ànd bokk wala bokk ña koy gunge, bokk na ca ña koy layool ca yooyu jamono. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy député yi, ñoom aljuma ci yor-yor lañ fas yéene wote ndaxam dinañ muri mbalaanum kiirlaay bu Ousmane Sonko am déet. Lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal football ci seen at toll ci 17 wala ñu yees ko, ñu nekk ci poule C, dinañu amal ci seen tour bu njëkk bu CAN U17, muy ñi seen at toll ci 17 wala mu yees ko ca Maroc, li ko dalee 13 jàpp 21 ci weeru mars ba ñu dëkkmal. Ñoom nag dinañu jàmmaarloo ak réew Mali, waaye itam ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Cameroun, Afrique du Sud. Sénégal nag nee ñu faaw rek mu def ci fullaam ak jomam, ndax ñam yi taseel duñu ay como. Mbokk yi, lii mooy ponk yi fi gën a fës. Ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy door ak nanu ko junjee. Xam ngeen ne ñàkk yi tàmbali na fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Ca district bu Nabil Choucair la ñu fa nemmeeku mooy gouverneur bu Ndakaaru teew na fa, maire ba itam di maire Patte d'Oie, naka noonu bu Parcelles Assainies, ñoom it teewlu nañu. Ci noonee dañuy teewlu kàddu yi Alhassane Sall, moom mooy gouverneur bu Ndakaaru. Yooyee kàddu ki ko taataan di Maimouna Ndiaye, ànd ci ak Pape Sangone Mbaye.
Fii ci Ndakaaru nag, population bi daanaka toll na presque ci 4 millions, maanaam jege na 4 millions, parce que ëpp na 3 millions 900 mille. Alors population boobu mooy population Dakar, mais ci ñooñu ngi toll ci 784 520, maanaam 700 000 ak lu teg. Ñooñu nag xam nañ leen daanaka, mooy ñi nga xam ni dañuy liggéey ci wàllu docteur, ñi nga xam ni dañu am benn âge bi, ak ñi nga xam ni dañu am ay feebar yu nekk seen yaram, te bu leen feebar bi dalee, virus bi da attaqué, xëy na mën na metti ci ñoom. Ñooñu bi ñu ko xaymaa donc toll nañu ci chiffre bi ma wax. Léegi nag tàmbali bi dinañ tàmbali ci ak 118 000 personnes, maanaam 100 000 yi defe naa ak lu teg. Ñooñu la ñuy tàmbali ci première phase. Deuxième phase bi nag ñu egg ci li nga xam ne moom mooy 600 000 yi ci des. Tàmbali bii itam, li ñu jotagum ci vaccin mi ngi toll ci 22 000.
Aywa, bu nu jógee ci kàdduy gouverneur, ñu des ba tey ci ñàkk yi. Xam ngeen ne ba nu ko tuddee tudd réewum Sénégal, lu jëm ci ay kàdduy werante jiboon na ba tey am nañu ci seen xel tey. Maimouna Ndiaye tase na ak soxna soo xam ne am na 74 at, bokk na ci njëkk a dem bindu ji ñàkku ji. Nee na moom dafa am feebar lu ci mel ne diabète ak itam yeneen yu ca laxasu, loolu ñu naan comorbidité moom la am, moo tax moom it mu teel a dem jël ay matukaayam. Maimouna Ndiaye ak Pape Sangone Mbaye lañ ciy desal.
Soxna si nëbbul benn yoon tiitaangeem. Nee na ci guddi gi ba bër set nelawul benn yoon. Xelam ci lim doon dem mooy ci ñàkk yi. Li ko tax a jaaxle, moom mi dafa am diabète ak hypertension.
Nangu ma ko woon, man dama ne woon duma vacciné, damay yéeg sama kaw la rek tëdd bañ a génn. Dama ne woon duma nekku léegi, damay xaar ba dans une semaine ba seet ndax amul ku ci dee wala dara ba pare muy door a ñëw.
Moom Awa Cissé sañta bañ, ndax kat dafa bokk ci ñi nga xam ni dañu ne ñoom ñooy njëkk a ñàkku.
Sama âge ak sama feebar yi ma amee, médecin bi ne ma bu ñuy vacciné nga dem vacciné ji. Ñu ñàkku rek, ñu ñàkku rek, su ñu amee vaccin daal nañu ñàkku rek, waaw. Li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Ci ni ñuy amalee ñàkku yi, conseiller municipal bi dafa xalaat ni war nañ koo xoolaat.
Rassemblement la de, te moom la ñuy tere. J'étais dehors, maa ngi nii soog a dugg si. Ñaari kii laa def nii parce que du ma nangoo sax respirer ci kii bi. Distanciation bi daal xam naa ne suñ ko réglé woon ba mu baax dana ci baax trop, parce que ñàkk bi wóorul, dañuy essayer rek, mais nag distanciation bi daal fii moom doxul.
Muy dellu këram nii, dig daje 17 ci weeru mars bi ñu dëgmal. Bu ko defee ñu ñëkkaat ko ñaareelu dose bi. Laata loolu muy noywaat tey xaar bis boobu ñu ko jox rendez-vous.
Maimouna Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbir moomee, foofee ci diwaanu Médina itam tàmbali nañu li nga xam ne moom mooy ñàkk yi. Lu ëpp ci 1200 ci ay dose ñoom jox nañ leen ko fa. Bokk ci ñu njëkk a ñàkku nag moom ngeen seen muy Bamba Fall di maire ab Médina. Moom Bamba Fall sax itam mi ngi woo rek ñi nga xam ne ñoom ñooy nguuru Sénégal ñu fexe ba gox yeeg gox goxaan yi dugal seen loxo ci jëndum ñàkk yi. Abi Fay lañ ci àndal ak Youssou Baro.
Ku nekk yaa ngi daw di dem ñàkku ji ci district sanitaire bu Médina. Ndey ji réew bokk moomeel gi wane yoon wi te itam di woo njiitum réew mu Sénégal ngir rek mu jàppale leen ñoom ngir ñu mën a jënd li nga xamante ni dose yi la bokk, ku ci nekk mën a aar sa bopp.
Nam ñu ko digale woon ci accompagner population bi sur le plan social, ñu jël xaalisu mairie bi di ko jëndee ay denrées di leen jox. Bu ko soobee, bu ñu ko permettre, au lieu ñu jëndaat denrée, comme que vaccin yi génn na, bu ñu ko autorisé ñu dugal ci xaalisu mairie yi pour yokk dose yi ñu commandé pour mu gaaw tasaaroo ci suñu biir communes yi.
Bile district sud la ñu am ci ay dose bokk na ci 1200 yu tof ñu mën a vacciner ña nga xam ne ñoo fay yeewoo, waaye ba léegi itam ña nga xamante nit ñoo am lu toll ci 60 at, ñooñee la ñuy njëkk di ñaq.
Vaccin bi baax na baaxul doonatul débat. Vaccin bi vaccin bu wóor la, bu sûr la, 79% de protection. Démarré nañ ci personnel de santé bi. Depuis ce matin maa ngi wër centre yi, tous les personnels ñëpp a taxaw pour se faire vacciner.
Ci diirub ñaari ayug bés, kuñ ci mës a ñàkk rek des ngay dellusiwaat ngir ñu dàbbale lii. Ministre de la santé ngir mu gën a ñaax askan wi ñu nangu lii di ñaq yi, tax na mu ibbi ab plateforme goo xamante ne en ligne lay doon.
Abi Faye, liggéey ba na mu amee foofii ci diwaanu Médina, noonu itam la amee fii ci Ngor, ndax na ko Bamba Fall defee ca Médina, maire ab Ngor itam ñàkku na fii. Moom it ma ngay sàkku rek ci naataangoom yi nga xam ne dañoo jiite gox yeex gox goxaan yi ñu dem ñàkku ji, bu ko defee ñu mën a tax askan wi seen xel dal ba ñu mën caa topp. Cheikh Diop ak Mohamed Dieng lañ ci àndal.
Phase bu njëkk bu ñàkk bi ñeel xeexub jàngoroy mbas mi ñu nekk fii ci centre de santé bu Ngor. Njiit bu bokk moomeel bi moom mi li la ñu njëkk ñàkk file.
Ñàkk naa bu pare te maa ngi na cecc, dara jotuma te am naa yaakaar ne dara du ci jub. Muñ naan nit ñaa ngi am ay xel yaar kii, waaye loolu matu ko.
Mu nekk ab ñàkk woo xamante ni daañ ko amal ci ñaari pàcc. Bi ci njëkk nag dina ñàkk ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yëngu ci wàllu kër docteur, daal di ciy toftal ñi nga xam ne ay mag lañu tey wéy ak i tawat.
Am phase bu njëkk bi nga xam ne dañuy jël personnel médical bi nga xam ne ñu ngi liggéey ci santé bi, ñu ñàkk leen 15 fan yi nga xam ne moom lañ njëkk a jot. Bu loolu passé, dañuy jël ñi nga xam ni am nañ 60 at ak lu topp te nga xam dañu amal nag ay yeneen feebar yu mel ni ay diabète wala tension wala yeneen feebar yoo xam ne ñu ngi seen yaram. Bu ñooñu jàllee la ñuy door a jël ñi nga xam ne am nañu 60 at te amuñu feebar bu ñu àndal. Bu loolu passé nag, dañuy jël population générale, ñi nga xam ne dañu am 18 at ba 60 at. Donc loolu daal nañ ko programmé.
Mu nekk ab bés bu am solo ci village traditionnel lébu bile file. Maire bi nag di xam ne rek ne daanu wéyal campagne bu sensibilisation bi ngir rek daal di ñaax askan wi. Naka noonu itam muy sàkku rek ci yeneen i ndaataangoom ñu def nu ni mel ngir rek gën a wéyal xeex bi ñeel waame mi fii ci réew bu Sénégal.
Aywa, bu nu jógee ca diwaanu Ngor, ñu dem ca Tëngéej. Foofee jàngalekat yi ñoom yàkkamti nañ ñu teg ci seen loxo seen ñàkk ba ñu mën a dem ñàkku ji. Ña yore liggéey ba itam ña ngay dalal xel yi, nee ñu lu jëm ci campagne, maanaam fexe ba dugal xelu askan wi ci ñàkk yi ak njëriñam, ne ñu daan ca xar seen tànk tubéy. Ca diwaanu Tëngéej, ka fa toogal Télévision Futurs Médias, Ousseynou Thiam la ànd ak Ahmadou Bamba Samb ci caméra bi.
Ci janoom ak taskatu xibaar yi, jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi di dellu si nag ci situation bachelier yi nga xam ne nii orienté nañ leen.
Ci 2 at, université yi bi gouvernement du Sénégal jàppee ne dootul fayal étudiant yóbbu ko ci école privée, daf koy yóbbu ci université yi. Ci 2 at rek, université yi taxawaay ni seen taxawaay yóbbu nañu ci liñ doon jël ci at, ci benn at bu ñu doon jël benn, yokk nañ ko ba mu nekk ñaar. Dañoo jógee ci 32,000 àgg ci 60,002. Effort yu mel noonu, bu ko nit defee, dañ ko war a sant, mais du topp ci ginnaawam di ñëw di ko ne guddeeg bëccëg noo li nga def am na, des na, des na, des na.
Ci kàddu jëwriñ jile, bachelier yi nga xam ne ni.
Aywa, ñu jégalu bu baax ci élément bi Ousseynou Thiam doon wax ci njàng ak njàngale. Ñu doon wax itam ci jàngalekat yi yàkkamti ñu jox leen seeni ñàkk wala boog ñu ñàkk leen. Dinañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Liñ leen ko waxee woon ci diwaanu Thiès, lu jëm ci ñàkk yi yegsi na, waaye liggéey ba mënta tàmbali fi saa si, maanaam ay bés bi nu nekk faaw mu jeex ñu doog a door liggéey ba jëmale ko ci askan wi. Jàpp leen foofee ci diwaanu Thiès ne ñu ñañu war a ñàkk ay bés bi nu dëgmal dinañ ko tàmbali. Fi mu ne nii dañoo ne ca wàññi baak wàññaat di xool ñan ñoo war a ñàkkook ñan ñoo war a njëkk a ñàkku foofu ca benn dëkk ñaari gaar. Cheikh Anta Diop lañ fay fekk, mu ànd ak say latiir ci caméra bi.
Ni ñu ko jàppe woon ci tey ji ci àllarba ji la ñu fas yéene woon door ping yi ngir xeex jàngoro ji di coronavirus fii ci diwaanu Thiès. Waaye nag médecin chef régional bi di docteur Mama Moussa Diaw dañu ko dàq nag ba ay bés bii di ñëw ngir ñu mën a nag def ay recensement jëmle ko ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu fas yéene jëkk ping. Waaye nag ñii di waa kër docteur yi nag, infirmier chef de poste yi ak ñëpp ñuy liggéey ci wàllu santé, tey ji door nañu ñàkk leen fii ci district sanitaire bu Thiès. Ñeneen ñi ci des nag moom mooy ndaw ñi nga xamante ne am nañu 19 at, am ay jàngoro, ba ci sax ñi nga xamante ne ay mag lañ am 60 at ak lu teg yor ay jàngoro, ñoom it bokk nañ ci ñu war a jëkk a ñàkk. Ñoom sax dañuy xaarandi ay bés bii di ñëw ngir ñu mën leen cee boole. Jamono yi nag ci quartier yi, infirmier chef de poste yi ñi ngi nag def ay recensement jagleel ko ñooñee nga xamante ne ñoom la ñu war a jëkk a ping. Ñu fàttaliku fii ci diwaanu Thiès ay bés bi ñu génn ñu jëm nag ci ñi nga xamante ne am nañu mbas mi di ay cas communautaire daa gën a yokk fii ci commune ab Thiès. Loolee tax nag kilifa yi gën a taxaw ràngaayuwaat ngir ñaax askan wi ñu topp diggal yi, di takk masque, di raxasu ndox ak saabu, tey dandante, teg ci it ñaax askan wi ngir ñoom ñépp ñu dem mën a ñàkku ji ngir aaru ci jàngoro ji di coronavirus.
Cheikh Anta Diop ca Thiès. Ci diwaanu Ndar itam campagne ba tàmbali na, ndax foofee ña nga tàmbali mbindu meek ñàkku bi. Foofu nag kilifa diine, kilifa aada ak ñu yore kaaraange gi, ñoom ñëpp boole nañu def wenn say dem nag daal di ñàkku ji ba noppi di woo askanu Ndar géej ngala ñu dem ñàkku ndax borom bi musal leen wala bokk mu musal ñu ci mbas mi di coronavirus. Ca diwaanu Ndar géej, Ousseynou Diop ak Habib Seck lañ fay fekk.
Tàmbali na lu jëm ci wàllu ñàkk bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu feebaru coronavirus bi ci diwaanu Ndar Géej. Gouverneur région bu Saint-Louis moo njëkk tàmbali mbir mi, préfet bu département topp ca, médecin chef bu région bu Saint-Louis itam naka noonu. Waaye nag ñi nga xamante ni itam ñooy force de défense et de sécurité, ngir donner exemple bi, ñoom it jël nañ lu njëkk li nga xamante ni mooy seeni ay dose.
Ci cérémonie bi nga xamante ni nag doon nañ ko amal, jàpp nañ ni liñ ci gën a nemmeeku mooy tàmbali nañ ko ak li nga xamante ni mooy ay ñaan. Bi loolu weesoo, ñëpp ñi mbir mi soxal te itam ñu bokk ci phase bu njëkk bi daan nañ leen di ñàkk.
Lii ñu def tey dafa nekk beneen jéego bu am solo, parce que dañu am yaakaar ni ak bu ñu vacciné wu ba pare, immunité bi nga xamante ni dañ ko am dinañu mën a permettre ñu mën a delluwaat ci suñu activité ci jàmm ak salaam, te loolu yaakaar naa ni lu war a mën a am la.
Fii kilifa yi yëkkati na seen ay kàddu ngir ñaax askan wi ngir ñëpp dem ñàkku ji, ndaxte nee nañu lii rek moo mën a fexe faagaagal feebar bii di coronavirus.
Te ñàkk bi mën na la dimbali ba nga mucc ci feebar bi. Kon kenn ku ne warugar la ci yow pour nga dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot, waaye dimbali askan wi pour nga ñàkku, pour man aar sa bopp, aar sa njaboot.
Ak ñoo xamante ni surtout ci cible prioritaire lañ, ñi ci ëpp sax ci cible prioritaire bi lañ. Mais ñun, comme ñun ñoo jiite, il fallait que ñu wone que ni que lii ñun ñoo ci war a jiitu. Donc loolu moo tax sax, parce que man bokkuma ci cible prioritaire, mais loolu moo tax ma jëkk a jël vaccin.
Ni ko région yi nekk ci Sénégal gi yëpp defee, Ndar kon tàmbali na ñàkk bi ci département yi nekk ci Saint-Louis nag yëpp daañ fa dem ngir mën a amal lu jëm ci wàllu liggéey bi.
Aywa Ousseynou Diop, ñu jàll diwaanu Matam. Foofa itam liggéey ba tàmbali na. Gouverneur bu Matam moom ñàkk nañ ko ak itam ñuy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. La ñu fa nemmeeku nag mooy maire ya gisuñu leen foofile. Lu ci mën a am, moom gouverneur bu Matam nee na nag dina jaarale li nga xam ne moom mooy xeex bi, maanaam campagne bi, ngir askan wi mën a dem bindu ji, ñàkku ji, mu dugal ci boobi la xeex ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi ca diwaanu Matam. Dañ fay fekki Ali Bandel Ñang.
2 fan rek gannaaw camion yi yebbi vaccin yi ñuy xeex ak mbas mi te ñu denc leen ci chambre de froide région médicale bu Matam, dose yu njëkk ya commencé lañ ko ñàkk. Ki ñu njëkk a ñàkk ci gox bi nag mooy gouverneur u diwaan bi, laata muy joxe place am ñeneen.
Mooy tey campagne bi démarré na officiellement fii ci biir région de Matam, ndaxte dëmb gis nañu lépp luy xew Dakar. Ñun nag tey la ñu lancé campagne bi fii ci Matam. Lancé naa campagne bi ci kaw présence ki nga xamante ni moom moo jiite conseil départemental de Matam, mais également ki nga xamante ni moom mooy président chambre de commerce, docteur Ndiadé, en même temps pharmacien, mais également médecin chef de région ak yeneen autorités médicales yu nekk fii ci biir région de Matam. Boo gisee nag tey ñu ñëw porté volontaire ngir jot première dose vaccin yi, dafa fekk rek dafa am ñi nga xamante ni dañu jiitu ci li ñuy wax ay réseaux sociaux, mu am li nga xamante ni ay kàddu yu ñu yëkkati ngir semer le doute ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a jël vaccin bi. Ci kaw loolu it wane nañu que ñun ñii ñun ñooy njëkk ñàkku pour wane nit ñi que ni amul benn problème, amul benn danger ngir ñu mën a jël vaccin bi, ndaxte ñàkku moom li ñu fi fekk la te li ñu fiy bàyyi la. Te xam nañu pour le moment mbas mi nga xamante ni moom mooy Covid 19 amaguñu saafaram. Donc saafaram bu njëkk ñëw tey vaccin la. Moo tax lépp lu ñu war a def mooy ki nga xamante ni ciblé nañ ko, en tout cas na dem mu vacciné wu.
Lu dul président conseil départemental bi teewe woon yëf yi ba sax jot a ñàkku, benn maire ci 10 yi nekk ci département bi Matam teewewul événement bile. Te sax ki nga xam ni moo kilifa itam ñi njëkk a ñàkku.
Jégalu ci gëstu boobu lee dañu am ay jafe-jafe, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ba tey sax ci diwaanu Matam. Xam ngeen ne diwaan la boo xam ne xaw na tàng, ndaxte léeg-léeg mu àgg daanaka ci 40 ci degré. Ñu ne naka la ñuy def ba mën faa denc ñàkk yooyu te du mën a am benn gàllankoor? Docteur Assane Ndiaye, médecin chef régional médical bu Matam, la ñuy teewlu ba tey ak Ali Bandel.
Waaw, dispositif bi am na parce que am nañu ay chambre froide yoo xam ne c'est homologué par le ministère ak l'Organisation mondiale de la santé. Yemuñu si loolu tamit, mooy glacière yi ñuy utiliser di ko yóbbu, chaque fois dina am ay thermomètres yoo xam ne ñoo ngi si biir ba nga xam nañu xam à peu près fan la kii bi mën a toll. Te heure bi ngay ubbi glacière bi, génne vaccin bi, vacciné, temps bu tuuti boobu mënul am peut-être benn impact sur kii vaccin bi. Li bon mooy nga génn vaccin bi, teg ko fu tàng, mu toog fa peut-être ay 30 minutes te utiliser wuñ ko wala 15 minutes, kooku baaxul. Moo tax glacière chaque fois dañ koy tëj, dañuy ubbi, génne, vacciner rek, mën a dem sunu.
Aywa.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy mouvement FRAPP France Dégage ak Pastef bu Ndakaaru doon janook taskatu xibaar yi tey ji ci suba. Ñu ngi sàkku rek ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène ak itam ñeneen. La ñuy ñaawlu itam mooy tere bi leen tere ñu amal seen doxub ñaxtu démb la woon ci àllarba ji. Waaye itam nee ñu du ñu bàyyi benn yoon, fas yéene nañu sax dox wutali pale ba talaata bi nu dëkkmal. Abdou Samad Joxaane, coordonnateur Pastef Fann Point E Amitié, ay kàddoom Abdoulaye Diop ak Amadou Ba ñoo ko taataan ngir yéen.
Démb ak barki démb ñu ngi wër di fekk nit ñi seeni kër, war leen a convoqué, jox leen ay convocation, ñu ñëw fekk seen police, waaye defuñu ko. Dañ leen fekk seeni kër, fekk leen seeni biir njaboot, ñenn ñi génn doxi seeni soxla, ñu leen di ramasse. Lu ñaaw ci koo xam ne deful, reyul, sàccul, nekk ci li ko xam ne mooy yoonam, ñu leen di ramasse, dindi seeni droit, dindi seeni àq. Ku mel ni ki Guy Marius Sagna, ku mel ni Assane Diouf, ku mel ni Clédor Sène ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, marché bi gannaaw bi ko préfet tere di wax ne ñun incha Allah fas yéene nañu defaat marche. Léegi rek suñuy ndaw dem nañ déposer préfecture beneen déclaration de marche ngir mardi incha Allah fas yéene nañu marche 14h ba 19h, jóge place de l'Indépendance jëm buntu palais, ndax réew mi buntu palais koñ boobu gënul koñ bi nekk Gueule Tapée.
Aywa, ñu wax itam ci beneen ponk bu ñu leen junjoon muy mbiram Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom Adji Sarr ëllëg ci alxames ji lañ ko fas yéene déglu. Loolu nag booy bu njëkk ñu koy déglu foofee ca attekat bu juróom-ñetteelu cabinet mi nga xam ne moom moo yore mbir moomu. Moom Adji Sarr nekk ab masseuse nekkoon foofu ca Sweet Beauté, itam tollu ci 20 ne ñu ki ñu koy gunge bokk na ca ña koy layool ca yooyu jamono. Député ca pencum ndawi réew ma daanu amal loolu ñu naan plénière, muy seen ndaje mi fas yéene amal aljuma ca yoor yoor. Loolu nag ngir rek taxawu seetlu ci am dañuy muri am déet mbalaanum kirlaay bu député bi di Ousmane Sonko te Adji Sarr joxoñ ko baaraamu tuuma ne da ko sàkku ca seen bërëbu liggéeyukaay boobile. Di fàttali rek ne moom Ousmane Sonko nag convocation boobu nga xam ne commission ad hoc ba joxoon na ko ko ci altine ji di ay naataangoom yu nekk ca pencum ndaw réew ma wuy ji wutoon. Ñu jeexalee ak tàggat yaram. Nañ leen ko waxee woon, sunu équipe nationale bi ay atam toll ci 17 wala mu yées ko ci wàllum football nag daanu amal ñi nga xam ne moom mooy seen jongante ci poule C boobu. Loolu nag mu soxal tour bu njëkk bu CAN U17 yi foofu ca Maroc. Li ko dalee 13 la jàpp 31 ci weeru mars bee nu dëkkmal, ñu fas yéene jàkkaarloo ak sunu dëkkandoo yu Mali, waaye itam Cameroun, Afrique du Sud. Ñu ne nag Sénégal daal bu yox yoxee tuuti rek dina metti ci moom, ndax ay kàngam dëkk dëgg la bokkal boobile poule. Dañ ci teewlu kenn koo xamante ne si directeur technique la bu ñaari tali, Badara Sarr lay wuyoo. Ay kàddoom Cheikh Saad Bouh Jara moo ko taataan.
Cameroun, Mali ak Afrique du Sud, ñetti dëkk yooyu yëpp daal vraiment nekk nañu fi ñoo xamante ni dañuy def lu baax ci footballu xale yi. Kon Cameroun déjà ñëpp xam nañu pays de football la, te ñu ngi liggéey baax ci petite catégorie. Soo xoolee tamit équipe bu mel ni Mali, déjà finalu tournoi UFOA A bi passé ñu ñoom ak Sénégal la woon, mu nekk match bu métti sax, parce que peut-être am na benn rivalité bu mag bu nekk suñu digganteeg ñoom. Léegi tamit Afrique du Sud tamit nekk na équipe boo xamante ni dafa technique. Sénégal quand même léegi commencé na yàgg a dem si compétition yi mel noonu, commencé di fa def ay jaloore. Defe naa ni donc Sénégal, comme ni nga waxee rek, a son mot à dire, d'autant plus que bële yoon tey jii ñu ngi ne Sénégal si defe naa ni demoon na ba demi-finale. Donc tey jii ñu ngi xaar Sénégal eggaat foofu wala mu egg fu weesu foofu. Ba pare am nañ ay moyens pour loolu.
Aywa, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi. Jaajëfal leen ci seen safo, seen kóolute ak seen.